Ko sama waa panel, defal leen ma leen Eva. Képp ku fi commentaire mal wala nga wax fi naka su dul noonu wala nga dugg ci samay mbir, na ngeen ma ko capturer, ngeen jox ma compte am. Lundi incha Allah, xaw ma suba wala ginnaaw suba, dama leen di yóbbu ñoom ñëpp cybercriminalité. Dootuma mayeti kenn dara, parce que nag baal bi ak jéggale bi ak ne dama yàq sama liggéey, man moo dem ba yàq sama liggéey, parce que man li ma toppul ay nit di ma ko def, loolu lañ may toppee man, di ma harceler, di ma saaga. Képp ko duggat sama compte nga def sa naka sulu noonu, na nga xam ne yow sa heure yi tëdd jot na, du dëgg. Donc maa ngi sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Tappate leen s'il vous plaît. Ku bëgg rek dugg, mën nga dugg, mais bu la fi jàmm indiwul wala nga wax fi naka sudul noonu, billaahi wallaahi, devant la barre du ma la baal. Ku yeboon na nga teel a xam nga la ngay commentaire, du ma la baal. Loolu dootu loolu ñëpp a ma ko wax, bul baalati kenn. Homme de tenue yi fi ñëwoon nee nañ ma bul baalati kenn, parce que yow li ngay naan gis nañ ni la nit ñi di traqué, niñ lay toppee. Mais képp koo xamante ni mu ngi commentaire mal sa compte, na nga ko capturer nga indil ñu ko. Donc man mayuma kenn di ma saaga, du ma saaga kenn, waaye kenn du dugg sama panel di ma saaga. Mais nag wax yeeg yu sew yëpp dégg naa ko, waaye nag loolu sama ginnaaw laa ko teg, dama koy focus, dama koy focus. Di gënoon na fi metti may xeexal Ousmane Sonko. Man vrai patriote laa. Ku dugg bëgg saaga Macky Sall, ma ne la wàccal. Ku dugg bëgg saaga Ousmane Sonko, ma ne la wàccal. Dadi à un certain moment de la vie, doomu aadama yi dañu foog ne ñoom dañ lay yàqal, fekk dañ lay defaral. Damay sant nag sama borom kër bu baax nag, dama koy wax di ko waxaat, Moussa Mboñ, mention spéciale. Sama jëkkër kenn gënu ko ci jëkkër, moo gën ci jëkkër. Man sama borom kër kenn gënu ko, dafa taxaw fi mu war a taxawee, di ma soutenir nu ma war a soutenir, sama famille di ma soutenir, samay xarit di ma soutenir niñ ma war a soutenir. Donc mention spéciale à monsieur Mbengue, kenn du moom. Wax nañu fi lu ne, waaye ñoom la concerné. Ku lu fi waaye wax rek yow la concerné. Mais monsieur Mbengue, mention spéciale. May nuyu sa sama xarit Diva Saliou, sama Diva Saliou, sama sœur, kenn du moom, kenn gënu ko baax. À tout moment ñu ngi may nemmeeku. Diva Saliou kenn gënu ko, parce que taxaw na ci sama wet, taxaw ci sama kanam, taxaw sama ginnaaw. Di ñaanal tam samay goro, yal na Yàlla guddal seen fan. Man dégg naa sama yóbbante sama goro, kenn du moom, méeroo, maa ngi koy nuyu bu baax. Géey, yàlla na sa jàmm yàgg, yàlla na Yàlla guddal sa fan. Di nuyu sama goro bu góor, kenn gënu ko. Diva Saliou tam sa yóbbante dégg naa ko bu baax. En tout cas kenn du yow, taxaw nga fi nga war a taxawee. Ni ma nekkee sa sœur, macha Allah, loolu da nga ko dëggal, da nga koy wane à tout moment. Di ñaanal ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Donc man à tout moment bu jóg jotee pour kenn, damay jóg def ci sama doole. Su ma ci mënee def sama alal, def ko ci. J'ai toujours été comme ça, je ne suis pas une mauvaise personne. Encore mention spéciale monsieur Mbengue, maa ngi sant Yàlla, julli ci Yonent bi bi ma Yàlla boole ak moom, mu nekk nit ko gore. Sama alal di alalam, sama oto di oto, mu ciy def lu ko neex. Sama caabi oto man maa ko jox sama borom kër, mu ciy def lu ko neex, di ci dem fu ko neex, parce que man duma dawal, sama borom kër mooy dawal sama oto. Dama non, dama bëgg mu leer, parce que nag dégg naa fi lu ne. Man sama borom kër di sama diggante ak moom mooy diggante Cheikh Béthio ak Aïda Diallo. Sama diggante ak moom loolu la, maay moom mooy man, muy góor nag pire, parce que Sénégal bugguñu ko baax, ah, bugguñu ko baax, bugguñu diggante bu am jàmm. Mais lu ma waaye wax sama ginnaaw rek, man dama foogoon ay góor laa sékkal, mais lépp lu fi waaye mënta def rek dégg naa ko. Ku fi wax dégg naa la, parce que man am naa bëtu ginnaaw, parce que am nañu niñ naan sàmm mënul kanam mënul gannaaw, waaye man am naa gannaaw ndax samay xale ngi fi. Képp ku fi commentaire lu bon dégg nañ la, ku fi wax lu bon dégg nañ la. Dama leen di avertir encore, ñi fi nekk pour bëgg commentaire mal, faites gaffe à vous, à ce que cybercriminalité mu ngi ci seen tànk. Du ma baalati kenn, je vous le dis et je vous le répète. Mieux vaut ko nag kuy def, defal jàmm, waxal jàmm. Gis ngeen, dama koy waat ci alxuraan, ku commentaire mal fii, je te capture, je vais te t'amener à la cybercriminalité. Du ma mayeeti kenn loolu, wallaay asim, du ma mayeeti kenn loolu. Ku ree baax na, ku kaf baax na, ku wax jàmm baax na, mais ku waxul jàmm, billaay asim, dootuma ko baalati kenn. Ku dugg sama compte commentaire mal, je t'amène à la cyber, dama lay capturer. Sama xale yi.
Eva, dimbale leen ma rek, nekk leen ci compte bi. Képp ku fi commentaire mal wala nga wax fi naka su dul noonu, xam nga da ngeen ma daan topp, bul topp ñii, bul topp ñii. Nee nañ boo dul topp ni daa fekk fa ngeen jëm moo soriwul. Donc comme dañoo nekk ci réewum gatsa gatsa, jub jubal jubbanti, nañu jubbanteendoo ñépp. Kenn dootu fi wax naka su dul noonu, kenn dootu fi def naka su dul noonu, parce que man maa nangu woon lool nag, te loolu mooy jeex. Monsieur Mbengue ci boppam loolu la ma nee na ma bul toppati kenn benn manka boo xam ne daf lay dugal ci gaam boo xam ne nekkul, nekkoo ci loolu. Mais képp kii, gare à la personne qui va m'insulter wala tu vas commenter mal, donc ça va te coûter très cher. Et je vous le répète, am tey nag am naa ñoo xam ne xam naa ñi ma bëgg, xam naa ñi ma bëggul. Monsieur Mbengue, macha Allah, mention spéciale. Li naan Sénégal maa fi gën jëkkër, kenn du moom. Gi nga nit ku nekk booy choisir sa compagnon, da ngay seet ki nga war a àndal kan la. Mais man ki may àndal xam naa ko bu baax. Monsieur Mbengue ku baax, bokk ci famille bu baax, am waajur bu gore, am ndey ju gore, am baay ju gore. Gis ngeen, noblesse du alal ju bari. Noblesse dignité la àndal ci doomu aadama bi koy def ak bi koy wax. Man nag, macha Allah, ay kilifa dañ may seetaan. Sama compte, incha Allah, dinaa ko récupérer, mais pour le moment ci compte monsieur laay wax ak yéen. Donc fii dara xewul, lépp ci jàmm lañ koy doxalee, lépp ci salaam lañ koy doxalee. Monsieur Mbengue mi ngeen di gis, ku gore la, ku noppi la, ku bëriwul benn coow, boolewul dara ak wax. Du yéen a ngi dégg? Monsieur Mbengue boolewul dara ak wax. Du yéen a ngi dégg? Lu ne nag xew na fi, wax bu ne am na fi, waaye maa ngi focus jëm ca kanam, comme ni Ousmane Sonko waxoon rek, focusal jëm ca kanam. Maa ngi nuyu sama xarit Choco No Stress, tubaarkàlla, bëgg na ma, daf koy wane à chaque fois. Di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi may ñaanal ñëpp, di sant ñëpp. Yéen ñëpp seen ñaan agsi na. Maa ngi leen di delloo ñaan bi yéen ñëpp, di leen ñaanal Yàlla jàmm, seen njaboot, seen bopp, seen wér-gi-yaram. Ñi ma bàyyi foofu tamit, am na ñoo xam ne tey ñu mel ni que Marème Naar, ñi nga xam ne tam gay, ñu mel ni nga xam ne gaynde Géejawaay, ñi nga xam ne ñu ngi mel ni ñoom Faat ñaa. Donc am na ci ñoo xam ne ay mandat dépôt dafa metti, ñoom ñi ngi fa dund ay 4 ans, ay 5 ans, kenn jugé wu leen. Peut-être ñun dañuy am chance ñëw dugg, mën a am ñetti avocat, ñeenti avocat, yaa koy jël ci sa alal. Mais am na ñoo xam ne tey dañu ñëw ci ay drogue, ñi infanticide, jur doom rey ko. Ñeneen ñi dañuy ñëw def ay crime, ñeneen ñi dañuy ñëw problème mu xaalis dugal leen fa, ñu nekk innocent, xamuñu nan la ñuy doxalee seen dossier, xamuñu nan la ñuy génnee ay mineurs yu tuuti yoo xam ne ay xale yu juddoogul. Donc benn moment dama naan Ndella Madior Diouf, sama grande sœur, sama yaay, maa ngi koy ñaanal Yàlla le 11 bu taxawee, Yàlla na sunu borom def mu génn ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te kaso bi jombul kenn, bon dugalu fa nit, baax terewu fa dugg nit. Donc damay santaat sama sëriñ, sëriñ Babacar Sy, dugal na sama mbir, sama mbir dugal na ci loxoom. Gis ngeen, dugg ci dara génn ci yombul, c'est pas donné à n'importe qui. Donc man sama am ñaanu waajur, am ñaanu yaay, am ñaanu baay. Yéen a ngi dégg, dama am ñaanu waajur. Donc gis nga, ci am ñaanu waajur dangay def li ngay def, waaye doo xam nan ngay def ba fakkastal ko, di nga ko jéem waaye du sotti. Damay santaat Yàlla ba ci lii am na ci loo xam ne 15 jours yi mu fa jot a am, jot naa fi am xam ay nit yoo xam ne tey ñoom seen comportement mën c'est à féliciter, mais am na xam ne seen comportement du ma décevoir, parce que man doomu aadama lépp loo def dama lay xaar ci li ngay def, mooy du ma bett. Man sama xol Yàlla da koo anesthésier, donc man dara bettu ma ci doomu aadama. May waxaat mention spéciale à mon mari, monsieur Mbengue. Mu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, mu ngi leen di remercier tamit, parce que monsieur Mbengue man awma fayam, dama koy bàyyee ak Yàlla. Di ñaanal sama doom Eva, di ñaanal sama waa panel yépp, bàyyiwuma kenn, di ñaanal Lébu Ndooy, di ñaanal xale yépp, bàyyiwuma Madoucha, bàyyiwuma Soso. Soso dégg naa ñu ne amul jàmm, amul salaam. Lébu Ndooy tamit mention spéciale. Jeyla amul woon pour mën a dugg, mais macha Allah, yéen ñëpp kontaan naa ci yéen, parce que rëccuwuma lu ma àndee ak yéen. Wallaay asim, rëccuwuma lu ma àndee ak yéen, parce que gis naa taxawaay bi ngeen taxaw sama ginnaaw, gis naa taxawaay bi ngeen taxaw sama kanam. Donc man awma lenn loo xam ne lu ma leen di reproché.
Dama leen de dellu di leen ñaanal Yàlla, yéen ñëpp, Yàlla na leen Yàlla defal ngëneel, Yàlla defal leen gudd fan. Partagez leen live bi, s'il vous plaît. Mon mari, c'est un homme très spécial, c'est un homme très spécial encore. Merci tout cœur. Sama borom kër, man munuma ku ko gën. Li mu war a def, à chaque fois doon na ñëw procès sama wet, à chaque fois mu ma doon woo, parce que man maa bëggul woon mu ñëw fële, parce que nit ñi, il est très sollicité. Bu ñëwee, nit ñi dañ koy topp, parce que nit ñi dañ ko xàmmee. Mais à tout moment mi ngi doon def lépp lu mu war a def. Ñoom Eva ñi tooguñu taxawuñu, Lébu Ndoy toogul taxawul, Murtada toogul taxawul. Yéen ñëpp, yéen li sànq rek la dugg sama compte de. Encore ma sœur Diva Saliou, mention spéciale. Yàlla na sëñ Saliou taawu say mbir, téel la boppam. Di nuyu tam miss yaay Maam Ndiaye, parce que man ak moom ñoo doon tëdd côte à côte, ñoo doon tëdd ñuy dendandoo, te loolu Yàlla na gëj ci moom. Sagam tëdd bii lu mu gàtt gàtt moo gën ci ñun. Yàlla na Yàlla def ci ñun yëkkatiku ci barki yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu naan alhamdulillah ala kulli xaal. Gis nga doomu aadama dund gu sotteegul, ba nga amee 40 jours sa biiru yaay, sa Yàlla bind na lépp lu war a dal doomu aadama bi. Yàlla bind na lépp loo xam ne sa jaar-jaar lay wan doon. Donc maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant ñëpp ñi nga xam ne am nañ ci man yéene bu baax, di sant sénégalais yépp, di sant ñi ma bëgg ñëpp, di sant ñi ma bëggul ñëpp. Xam nga lan moo tax ma bëgg sénégalais yi? Buñ la bëggul dañ la koy manifester, mais dañoo ragal manifester seen mbañeel ci yow, parce que gis nga ki bon ak ki la bëggul moo lay tax a góorgóorlu. Nga noonu dafa baax. Xam ngeen lu tax noonu baax? Noonu day tax góorgóorlu. Tey damaa xam ne àdduna wërngel këpp dañ ma bëgg, ba Canada, ba Amérique, bu fu nekk nit ñi. Ndella Madior Diouf fee la toog ne ma soxna Aïcha, mu ne ma naam, mu ne ma sama rakk Canada la ma wooy Ousmane, parce que rakkam yi xam nañ ma, nekk naa rajoom lu yàgg, ñu ne ñoom Daba Booy ñeneen. Mu ne ma sama rakk Canada la toll, mu ne ma sa gisaane bi de dañ ko téye. Donc je l'ai reçu sur les médias. Donc nga xam ne man je ne suis pas n'importe qui. Donc fu may tegati sama tànk wala lu may def, sama grandeur bi ma amee di ko def ci direct yi, ci plateau yi, ñu xam ma ci. Di remercier Diagne Naar borom Dakar Live, di remercier waa Feeling Dakar, di remercier Bamba Diop, di remercier tout le personnel de Feeling Dakar, di remercier personnel Dakar Live, di remercier média bi yëpp, bàyyiwuma kenn. Donc boo leen gisee doomu aadama di am nu mu mel, turam jóg ci kaw. Donc ku boot bukki xaj mbow la. Boo bëggee dinañ wax ci yow, soo bëggul dinañ wax ci yow. Donc ku jiitu ñu sànni la xeer. Gars yi nag buñ la dabee ba sonn munuñ laa dab, dañ lay jéem a dabe ay xeer. Donc maa ngi santaat Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di dem di ñaanal ñëpp jàmm. Attends, je vais rentrer quelqu'un d'autre. Ama dugal. Man tooñuma kenn, sàccuma, jaayuma.
Waaw. Waaw. Yow daal
Te macha Allah, sama famille, ci famille bu baax laa bokk. Sama borom Famille bu baax
Continuer sa live. Bu la lu kenn ku dugg bu bëggee wax loo xam ne boo ko bu kii la, bu ko ci wuyu, ndax xamal ne.
Dama ne.
Waaw.
Boo dama ne ñëpp laa wuyu. Ku ma woo ci xola gatsa gatsa dem ma ne ko ba cybercriminalité léegi bi loolu moo fi jeex. Ay Boo ma wooyee ci ay mooy dama lay capturer, dama lay yóbbu cyber.
Dëgg la. Waaw.
Loolu moo nekk.
Dëgg la de, dëgg la, mais
Sama compte. Donc ci bàyyi xel Yàlla moo fi jeex. Dama la yóbbu cyber, ñu localiser la, kenn mën ko dugg, même bu dee faux compte la, dinañ la dem jëli ci. Dama koy wax ci Alxuraan, lu ay caaxaan.
Mais bàyyi leen.
Léegi loolu moo jeex. Commencé ko ñii di dugg di wax naka sudul noonu, ñii di commentaire ma mayetuma ko kenn.
Ñooñu dañoo dof rek.
Mayetu lool kenn.
Dañoo dof rek. Loolu moom ñii moom commentaire yu bon ak yooyu daal moom.
Yàlla teral na ma ci sama liggéey. Nit daw na ba dee te amul dara. Fi ma toog fi la ma Yàlla di fekk saa su ne. Kon man nit mënta jël sama nit, mënumaa yàq.
Dëgg la.
Man am naa ñaan waajur, man am naa mbokk yu ma bëgg, xarit yu ma bëgg, am na ñu ma siiw te muy dëgg.
Dëgg la. Dëgg la.
Te su ma demee wane ginnaaw te ñoom seen bopp kenn du ma ci yàq. Te am na ñoo xam ne tey sax nañ si lu ne.
Wallaahi.
Mais man
Dëgg la. Yal na la Yàlla defal jàmm rek, gudd fan ak wér.
Li nga jël xeer wala bal teg si dóor ko sa kaw lay dellu.
Dëgg la, jàmm xéewal.
Parce que nit ku nekk sa ayiba doy na la ayiba. Tey bu doon damaa jaay drogue wala damaa détourné xaalis wala damaa def lu ne, mais ay nit ñoo koy def, dañuy juum. Tey man yaayu maam Njaay fa laa ko fekk, kilifa la, yor ay doom. Aji maas fa laa ko fekk ñu nekk te nit la. Keneen ak keneen, ay ñoo xam ne samay moromu maam fekk naa leen fa, te pourtant man mën naa ne man tuuti laa def, defuma dara, te pourtant ay nit lañ, njuumte moo leen fa dugal.
Dëgg la de. Foofu moom ku fa sa reer nekk di nga ko reer yi, ku fa sa reer nekk bu soobee Yàlla, Yàlla dogal di nga ko reer. Kenn mënu ci mucc. Ku fa sa reer nekk di nga ko reer. Loolu du kaa moom. Ay police jàpp nañ ma, yóbbu nañ ma, loolu moom du defet. Jamono jii ñu toll moom, ku sa reer nekk foofu di nga ko reer. Sant Yàlla rek, comme Yàlla génne na la si jàmm salaam, sant Yàlla, liggéey sa liggéey, jàpp sa bopp, am sa fula, am sa fayda, bu la kenn yeb ndax lii, waaw.
Ñoo lay fekk naka su dul noonu, ñoo lay tooñ, ñoom ñoo lay pousse ci lu bari. Donc am na ci ñoo xam ne ku mënul wax lu baax, ku ma neexul, man xam naa neexuma ju bari parce que je suis très véridique. Man damaa dëggu te lu may wax duma ko ragal. Ba ma juge bi neewee ndax yaa wax, dama ne ko man maa wax. Man duma fenkat, man Yàlla sagam Yàlla mi ma tiim sax xam na sama jikko. Ba ma juge bi laajee, dama ne maa def waaye maa ngi jéggalu, man saaga du sama mbir. Parce que heure bu ma fi saaga woon nit rek, parce que nit moo ma ciy puus. Yéen gis ngeen ni ma doon comporté ak moom, ñaata yoon la yéeg sama panel di wax ak man naka su dul, mais man dama ne doomu aadama, man du ma topp kenn ci dara, parce que dama ne yóbbu nit fenn sax mooy tardeel ko liggéeyam. Mais man lii daf may yëkkati, du ma wàccee, damay gën a yokk.
Ma ne ko wallaay.
Xam naa.
Am na ñu bari loolu lañ koy duggee, tardeel nit ak yàq sa liggéey rek lañ koy bëggee, mais nag Yàlla moom bu la yàqul, doomu aadama mun laa yàq. Sant Yàlla rek.
Comme ñoom dañ ma doon yàqal daaw ci décembre bi, décembre, janvier, février, ñu may laay ban. Kon man yàqu naa bu yàgg. Bu doon mbañeel rek naa dee. Doomu aadama moo yoroon ruu di rey di dundal. Kon man dee naa, mais man Yàlla moo yor sama kii, te Yàlla damaa yëkkati. Te doomu aadama bu lu toll ni tarafalte ay ni boo yaakaaree ni mën nga ma ko yàqal, nax nga sa bopp. Barki Seydina Mohamed, dama koy waat ci Alxuraan. Kon man damay sant bu baax.
Sant, santal rek, sant Yàlla rek, sant rek, te gën a dollee sant Yàlla, gën a dollee sant Yàlla.
Xawoon fay, maa ngi leen di ziar, di leen bëggewaat, di leen wax ne fee moom jombul kenn. Bon terew fa dugg nit, baax tam terew fa dugg nit. Donc may santaat Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Permettre ma sama jaamu Yàlla gën a yokk. Muy benn moment man julli guddi gu do bu jot, man lenn sama mbir la, muy julli guddi. Julli guddi permettre na ma ma def ko lu bëri bëri. 15 jours yi ma fa def yëpp, heure bu nit ñi tëddee damay sangu ba set, jóg jàpp, julli, julli guddi. Waaw, man watuma nag, damaa léttu, Yàlla dogale ne damaa léttu. Comme yéen lu ne ngeen lijjanti, maa ngi sant Yàlla de, deewaguma, maa ngi sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ku léttu sax ngeen ne ko dangaa wat, wala li ngeen ma yéene Yàlla du leen ko defal. Yàlla leen Yàlla soppi seeni xol, def leen ay nit yu baax. Waaw, man nit mënuma yàq wala nit mënu yàq sama moral. J'ai un bon moral. Man doomu aadama bu pare laa, doomu aadama boo xam ne j'ai un mental de fer. Damay santaal Yàlla, julli ci yonent bi. Yàlla bi mbirum lisaam yi, Yàlla na ko Yàlla niit, Yàlla na ko Yàlla niit. Seeni waajur tam Yàlla may leen xolu muñ, parce que ku jur di nga xam jur dafa metti. Ku jur rek sa doom dee te gisoo ko, day metti ci yow, massa xamoo ci lu mu ne. Donc man damay santaat Yàlla, j'ai beaucoup de courage, j'ai un mental de fer aussi. Man damay santaat Yàlla, julli ci yonent bi ba man amul benn gàkk-gàkk. Tey su ma dee woon wala ma war a dee suba, man awma lu may tiit ci lu may teel nit lu bon wala ma yéene nit lu bon. Mais sénégalais, une de ces genres de personnes yoo xam ne seen yéene ci doomu aadama baaxul. Du yéen a ngi dégg, mooy nee nañ li le mal retourne toujours à celui qui le fait. Mooy ngay def lu bon wala ngay kekkonto, parce que am na yenn genre yoo xam ne di rikane di reetaan. Donc lu bon lépp mu ngi ci ñoom, parce que duñu ay genre nit yu baax.
Doomu aadama boo gis danga koy jàpp ni sa bopp, weg ko ni nga wegee sa bopp. Mais boo seetee yenn genre nit yi, sagaru nit yoo xam dañu nekk ci internet bi di comporté wu mal, di commenté wu mal, di wax lu bon. Sama jëkkër dama koy sant bu baax, mi ngi fi, mi ngi sant Yàlla bu baax. Di jëkkër ji gën ci jëkkër yi nag, mi ngi fi, mi ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sama borom kër a ngi fee. Donc ñeen ñi nga xam ne dañuy wax moom, bàyyi leen ñu wax. Wax kan moom danga koy bàyyi mu wax ba xotteeku. Gënoon na fee metti décembre daaw ñuy wax lu ne ñu wax ko, waaye maa ngi santaat Yàlla, di sant nag Moussa Mbengue, kenn du moom, mon cœur moom fii laa ko def, kenn du moom ci man. Moussa Mbengue, bu ma ko jàppoon benn dama koy gën a jàpp fukk, bu ma ko jàppoon fukk dama koy jàpp 100. Mu doon borom waajur yu baax, mu nekk ku baax, mu nekk ku ma soutenir de tous les côtés. Du noonu Moussa Mbengue kenn du moom ci man de, tubaarkàlla. Sama alal di alalam, man sama diggante ak moom mooy diggante Aïda Diallo ak Cheikh Béthio. Mooy man maay moom. Xanaa neex na. Am na ñoo xam ne tey dinañ gaañu de, Yàlla xam ne am na ñoo xam ne tey bu ñu tëddee du ñu nelaw, seen xol du neex. Wally Seck wax na ko de, nee na am na ñoo xam ne seen xol du neex de. Man damay déranger, je dérange à tout moment. Donc am na xol yoo xam ne tey bu ñu tëddee seen xel du dal, seen conscience du tranquille, parce que wax nañ fa ay bal, yëngal nañ gem bi, te maa leen dàq yëngal. Barki Seydina Mohamed, man sëtu Lat Joor bi maa leen dàq yëngal. Wax nañ fi ay bal, waaye man dara ferejewu ma ñeente. Man tant que mon cœur mu ngi may bëgg, sama xol mi ngi féex, maa ngi bëgg, maa ngi kontaan. Te nee nañ jëkkër xale, tubaarkàlla macha Allah, sama jëkkër bëgg na ma, tubaarkàlla, sama jëkkër faale na ma, yëg na ma, tubaarkàlla. Sama oto da koy dawal heure bu ko neexee, sama alal mooy alalam. Xanaa mon cœur moo wóor. Damaa dem sa xolal fële ñu naa ma mon cœur, ma leen mon cœur a ngi nii, waaw waaw, mon cœur a ngi nii, kaay wuyu Moussa Mbengue. Xanaa loolu neex na. Mon cœur a ngi nii di leen dégg, yéen a ngi dégg, mon cœur mu ngi nii di leen dégg. Xanaa mon cœur a baax. Waaw, man maa bëgg.